Waaye suma gaañi, ma ne ko ne alhamdulilahi rabil alamin. Yéen ñëpp di leen seet, di leen ziyaar, di leen wax ne man la waa seen xarit Marie Bachir. Na ma naa leen di leen wax déwénati, yal nañ ko fekkee ay déwén yu bare bare bari. Yal nañu Yàlla defal jàmmi àddina, defal ñu jàmmi àlaxira, Yàlla sutura ñu, defal ñu jàmm, ñu fekk ay it yu bare bare bari, incha Allahu rabbi. Ma ne ko comme naka laa ko dee defee rek, macha Allahu rabbi, ak yéen. Di leen wax ne tey tamit ma ñëwoon rek indiwaatal leen beneen am xawaare Tabaski. Waaw, ñëw toog fii waxtaan ak yéen. Waaye balaa loolu, balaa maa ñëw toog si toogu bi, teg suma juice nii di waxtaan ak yéen, dama bëgg pour ñu dem rek ma won leen naka laa dooree suma Eid, naka laa ko prepare before Eid bi si luñ nekkoon. Jëlal naa leen couple of videos, so bëgg naa pour ñu dem ma won leen loolu noonu yëpp, won leen naka laa toggee, naka laa tegee ak yéen a ma gën a xam. Su ko defee suñ paree na ñu ñëw toog suma toog bu yanja bi, ma defante yéen ay jox leen xawaare bu neex a neex a neex maa yéen. Xam ngeen ne Marie Bachir moom, macha Allah rabbi, su festif li fi nii nii ñëwee, bugg naa ñëw toog fii lépp yëpp rek pour ñëw rek wax ni tamit ne leen jërë ngeen jëf, wax leen ne leen ne appreciate na leen, di leen wax ne thank you. Moo tax may indi saa su nekk lii nii rek, waaye ma bàyyi leen ñu dem seet naka lañ defee. Su ko defee nag suñ pere ñëw nag toog nag suñ togg bu yanja bi maa yéen nag ñu defante suñ ay yu baax, macha Allah. Salaamaaleykum gars yi, naka ngeen def? Ba defu leen dara, di leen wax ne rek comme naka laa leen ko waxee ne leen maa ngi nii fu mu nekk nag ñu ngi def Eid preparation si, incha Allah rabbi. So léegi nag dama leen bëgg a woon nag, macha Allah, man tam naka laay préparé suma Eid, si suma am fin yëpp yéen a ma gën a xam, xam ne Eid moom celebration boo xam ne la su ñëwee yéen a ma gën a xam, defar kawar yeeg, defar yi yeeg, ñaw yeeg yooyu. So man nag this time dama plan, dama bëgg a léetu fu nekk, dama this time bëgg maa def any week, so dama bëgg a léetu. So léegi dama ànd ak yéen ñu dem si hair shop, ma tànn suma mees bi maa jënda. Suma paree nag suma leetakat bu rafet boobu nag ñëw nag létta ma lu rafet ngeen gis yëpp. Moo tax daal yëpp laa leen bëgg a woon su neexee Yàlla yonent bi ne leen dem si hair shop bi. Su ko defee nag ma jënd suma tànn suma ay mees létta nag, suma létta ñëw na ba si suma ndiga bi. Waaw, nag gañ ko day ooyee de. Waaw, mu kon nee leen dem. Waaw, suma gaay, maa ngi nii, ma ne ko maa ngi nii di dox, soriwut suñ kër. Soo léegi damaa dox nii rek. Waaw, léttay naka la tuddati sax? Nijaay tiyel ma ma odd, moom laa bëgg a léttu, nijaay tiyel ma ma odd. Ngoog soo ñu dem gaaw si hair shop bi ma jënda suma kawar. Waaw, macha Allah. Ma léegi maa ngi nii egsi na si hair shop bi, daf ma jox number kolos yi ma war a jël. Xaaral ma seet kolos yi moom ma ko binda. Number 30 mooy bii. First of all, mu ne naa jël number 30, mooy kola bi. Number 30 kola bi man dama war a jàppade ise kola bu mel nii la. Ba pare mu ne ma jëlaat number 27. 27 mooy bi. Tey mu takar naa si de. Ayo ay ay Sofia, Sofia, mbaa kola yi dina ma jàppa yee. 27 mooy gold bi. Ak dem ñu seetaat, mi ne ma jël again number 33. Iye, waa 33 mooy bi. So daf ko mix naanaan la nag suma litakat bi ak tamit mi ne ma jël, ok, either number 8 or number 613. Léegi ana number 8 first? Number 8, number 8 mu ngi nii. Mi ne ma jël either 8 or 613. So xaaral ma seet ban mooy 613. 613, xaaral ma oo gaay, man 613 sax laa fa gisul. Ñu dimbale ma ban mooy 613. Waaw, mu ngi léegi kola yee ngi nii, 613 bi ngi nii. Ay Yàlla, tey mu neex de, waaye Yàlla baax na, moom lifin la, ndaanaan la. Xam nga man kola yi ni musuma koo def, waaye anyway lu nekk dangaa try rek. So kola bi laa jël ak kola bi, bi kola 30 la, bi 33, bi moom dark na. So xëy na suñ ko blendé together du bon. Bi nii 27. So kola yi nii la, kola yi nii la. Ay Yàlla, waaye anyway nañ dem rek. Mu ngo kon ma gis leen si kanam. Sofia is Sofia, toonal toonal, wane sa boppa. Kii moom ma defar, kii moom ma lita lita cukku nag la ma war a lita nag. Sofia, Sofia, toonal nga wax gaay. Su ko defee nag gaay def home service nag, su ko defee ñu ñëw yu toj nga mun yoo xam lu mu wax. Ku bugg a létt rek xool leen, contact leen ko Sofia, naa def nombam si suuf. Su ko defee létta yu toj lam laa létta, daf dee ñëw def home service. Waaw, ñëw ba sa kër létta la. Zeynab puusal, kenn boole wala si mu ngoog, macha Allah. Moom nag ruskat la, mu ngi ne teg rek.
La laaj boo ko amul bu jigéen boo ko amul reen rey ko moom de dagan xale yi jóg di ñaan.
Suñ letta yi, ay, macha Allah, macha Allah, suñ letta yi pare na. Ah, nice ba dee. Ah, lii daal la ma Sofia defaral. Waaw, ku gay wax naa leen ne soo leen buggee rek ngeen ñëw ma hook leen up, ma hook leen up. Waaw, gis ngeen, xool leen end product bi, seetal nag. Bii mooy nijaay teel ma ma odd. Waaw, léegi léegi daf dee baax na ñu def nii tuuti, ah. Ëpp na waay. Ñu nag spoil suma bopp nag, defar suma nails yi. Ah, suma loxo yi. Ah, spoil suma bopp, suma loxo yi tuuti. Defar nails yu gàtta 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 gàtta.
Waaw, ngir màggal bis bee. Sa daal di nga gën a fonk ngay sol Ousseynou Ndiaye ngir màggal bis bee. Xar mu góor di
It's nice and short. Nga man waañ bay suma xarit, ma def yu gàtt yi. Waa suma gaay yi, ma ne ko tey nag ñu ngi nii day before Tabaski, ñu ngi nii fii di ñëw am suñ grocery shopping si ba pare jaaraale si am meat center bi tamit pour jëndaale am couple of ndawal lu ñoo tooga pour suba, parce que kurbaade bi moom doo ko dee teel a jot. So ñu ngi nii, maa suma lu ndaw lay ànd nag, Zizi suma assistant bi, ma ne ko ñoo ànd. So ñu ngi nii si meat center bi dañoo dugga. Ñu ngi nii dem ci Tesco bi jënd suñ groceries. Léegi ñu dem na dugga si biir Tesco bi. Léegi ñu ngi nii nag si biir Tesco bi. Suma nit ki moom mu ngi nii toog si trolley bi. Xale yi su ñëwee supermarket, trolley lañ dee njëkk a bugg a toog pour nga puus leen. So léegi ñu ngi nii nag, ñu ñëw nag jënd suñ shopping. Tey nag maay suma assistant bee ànda tey, Zizi Zeynab. Ah, tey moom moo la ñoo defaral it shopping bi de. Waaw, te xam naa mooy tooga tamit tey, waaye dama ragal ne tooga bi xeex la moo mujjee xeex, ma daxaati ko rek comme nu ma ko defoon, daxaati ko rek. Mu ngoog, léegi ñoo def na suñ shopping fii. Ah, tey dëkk bi tàng na nag, waaye fii léegi ngi neex. Aca, let's go this side.
Sa mbubb mi nga gën a fonk ngay sol. Waaw, ngir
So léegi ñu ngay ñibbi nag. Zeynab mu ne, "Are we going home?" Sonn na fu mu nekk, dafa taay. Mu ngoog, fu mu nekk na ñu ngay ñëw nii dem. Sorry, Zizi. Waa suma gaay yi, me ne ko ne ah, macha Allah, me ne ko dem nañ jënd suñ ndawal ba pare, suñ duga be ngi nii fi léegi jaxasoo ba bugg a dee. Waaye ba léegi ñu ngi si day before Eid la, si Monday the 19. Soo xam nga day before, me ne xaaral man ma def suma jënd naa ndawal. Gis nga mu ngi nii, jënd naa paat gaay, jaay nañ ma paat su baax parce que dama dee am sóoraale tamit suma néebo si, parce que ñoom Christmas dañ ñu dee jox Christmas present. Waaw, so moo tax man tamit it dama leen dee sóoraale, su ko defee nga xam ne moo tax ma dee toggalu xala sakan. So mu ngi suñ ndawal a ngi nii, dañ ko season nii, def ko si bool bi, season ko ak jos ak suñ seasoning salt bi moom rek lañ use. Mu ngi nii, defuñ fa xorom, defuñ fa dara, seasoning salt bi rek lañ ko seasoning nii. Soo léegi bi dafaa dem si fridge bi, nga xam ne at least bi ëllëg dangaa génnee rek lakka, loo si nekk di soona, parce que julli daf dee mun a métti, dañ dee soona ba bu ko dee, macha Allah. Léegi maa ngi am fii tamit suma chicken legs yi ma jënd, ñu te dama ko ñëw nii raxas ba mu set tamit, yi ma season ko, yi ma freeze ko pour later, yi tamit rek ma lakka ko boole ko moom, comme que dama kiitaale suma néebu si su ko defee ñoom tam ñu am option. So mu ngi nii, man dama ko ñëw raxas si nii, su ma paree tam season ko ak suñ chicken and lamb bi. Naa leen wan process boobu tamit. Ba pare tamit fried rice laa ko defee. Dama xoon ne damaa def ceeb bu suweer boo xam ne, waaye ma ne ah, yaram danga ko noppa, xaaral ma ñëw ma def rek lu yomba. So léegi suñ lakkee li nii rek ma defal fried rice bu ne on the other side. After then ma def tamit salad and then that's it. Waaw, julli daf dee mun a, nit ñi dañ dee mun a sona, dangaa togga lu bari sax doo ko mun a lekka. Moo tax ma ne xaaral ma def ko nii rek mu simple, then after xij na fan yi incha Allah ma togga benn cin. Waaw, mu ngoog, léegi ma ñëw nag raxas. Waaw suma gars yi, ngeen fi mu nekk raxas naa suma ganaar bi nii ba pare. Léegi fu mu nekk dama ko ñëw nag season. So suñ chicken and lamb bi moom laa am fii nii, chicken and lamb seasoning bi moo nekk nii, chicken and lamb bi. So moom la ñu use pour season suñ biir chicken. So léegi mu ngi nii, chicken and lamb bi nekk nii, gis ngeen ko, dama ko sotti fii, nga dafa tig. Soo nu mu tigee nii moo tax ma ne leen ne soo leen ko jëndee mun ngeen ko, soo leen tibee mun ngeen see yokka loo leen bugga pour mu fekkee bugg leen ko mu tig nii, su ko defee pour mu xala bàyyandeku.
Waaw, soo man dama bëgg mu gën a yaram, dama see yokkal limon. Gis ngeen, mu ngeen ganaar la, ganaar moom dafa war a saf limon. Après tamit dinaa ko yokk tuuti oil. Ah, Betty, maa jaama yi yaay season ndax may season.
Sorry. It's just a lot of seasoning.
Yes. Léegi ma def si balsamic vinaigre laa see yokka yëpp pour bugga rek. Ah, am na xalifin na yëpp ba pare nag, am na everything, waaye man maa bugga pour mu bàyyandi ko parce que nu mu tijjee nii dama bugga mu xala bàyyandi ko tuuti moo tax. Léegi ma mix ko yëpp. Waaw, léegi fu mu nekk season nañ nag suñ ganaar gi nii bam saf. Soo dañ ko fanaan mu fanaan overnight mu gën a saf sàppa. Léegi su ma xëyee nag foog ma steam ko parce que ganaar bi dafa dija, lu ko mooy du ñor si biir. Su ma ko jëlee nag fuga ko def ko si bool, steam ko ba pare ma seasonaat ko soog ko nag lakka. Soo mu ngoog, gis ngeen lii yëpp over, lii yëpp soo ko defutee day before julli, billaay soo xëyee suba di nga soona soona boo xam ne moo tax man boole ma si wax ju bari sax. Mu ngoog. Waa suma gaay yi, man nag wax dëgg neex Yàlla nag suma jëkkër moom mu ne naa ko toogal laax pour ndéewo si suba teel Yàlla bi si julli bi, macha Allah, ma toogal ko laax. Waaw, moom ma ne ko res, mu ne ma diiree toogal ma laax. Soo mu ne xaaral kon bugg ma toogal ko laax. Soo mu ngi nii laax ñi ne jóob laa def. Léegi pare naa, xaaral ma ñëw yàkka ko. Su ko defee nag ma wan leen ñi ne jóob bi moom defar naa ko ba pare. Su ko defee ma wan leen laax bu neex la ta saf. Waa suma gaañi, ma ne ko ne suñ ndéewo bee ngi nii.
And it said Eid on it.
Waaw, suñ ñi ne jóob bee ngi nii. Léegi tegal naa Alaaji nag mu ñëw nag ndéewoo si julli ji, macha Allah. Uyu Zena mi ne lu tax ma def iid bi te def ma mu defuma mu mubaarak. Ma ne ko ne amut space. Mi ne ma déedéet, dafa mi ne ma def mubaarak si suuf. Ma ne ko waaye Zena amut space. Non, xale bi.
Oh, it's so yummy.
It's so yummy. Ok, soo mu ngoo gaay, gis ngeen nii leen def suñ ndéewoo. Ma ne ko ñu am ni suñ laax, ah, ma bindal ko fa it dafa ñëw toog rek xam ne tey nag mu bu ko defee mu mun a fiil nag it bi, macha Allah, macha Allah. Bindal tegal ko fi tamit it mubarak. Moom lii la moo ndéewoo, lii mooy ndéewoom, macha Allah. Ah, kon boog léegi suñ paree nag ñu dem nag daanu ji nag si affaire bi. Wanoon naa leen démba naka laa sisine sumay ganaar, sisine sumay am lifin ndawal bee yëpp. Zeynab, wàccal, wàccal.
It's so yummy, isn't it?
Yow yummy bi xamaguloo si dara parce que mosaguloo ko. Soo mu ngoog Zeynab ba léegi wàccal. Xale bi xamul naka laa ko def.
Isn't it, guys?
Soo mu ngoo gaay, kon ma bàyyi leen léegi su ko defee man ma daw nag ñu dem nag si waañ bi nag dem nag steam bi nag suñuy ganaar, ñëw nag continuer si suñu affaire, macha Allah. Waa gaay, kon ni ma leen ko waxee, wax naa leen ne dama steam chicken bi, moom laay steam. Ba ñëpp ñaanalante ci rek sa bés ba ku ma tooñoon nang ko baal. Si ñaan dem ba bige si ñaan, jërëjëf si yére bi, kontaan naa. Suma xariti xol boobu nekk ba Gambie moom ma jox dina ma tuggee ko waañ. Ndeysaan, yal na sa jàmm yàgg, nang ko baal. Ay waay, ay waay. Ay.
No!
Waa asalaamaaleykum suma gaañ yi, ma ne ko ne beneen yoon rek di leen wax ne Eid Mubarak. Gannaaw nuyoo woon naa ba pare ma woon leen rek, wan naa leen nag naka laa am préparation suma it, suma léttu yi, dem defal suma wey yi ba pare tamit dem tamit def nag suñ duga ba pare nag ñëw taxaw fii nii nag ñëw nag pour nag def nag duga si biir waañ bi. Li wax ne suma mbubb bu rafet bii nii nag bii gis ñaan suma xarit bu baax boobu noonu nekk ba Gambia moom ma ne Marie maa laa jox mbubb bu rafet bii nga duggee ko waañ ak slippers yu rafet yii, macha Allah rabbi si ñaan dem ba te du te nag du bii rek, jox na ma tam boo xam ne tamit boobu noonu mu ne si ngoon si moom laa war a sol, moom daal moo defar suma julli, macha Allah rabbi. Kon gaay gis ngeen ak suma leetay rafet yi, gis ngeen ne Sofia mu ko leeta, macha Allah. Soo léegi dañoo ñëw nag am kaay ñii su ko defee nag ñu ñëw nag.
Ousseynou Ndiaye ngir màggal bis bee.
Waaw suma gaay yi, man fu mu nekk bàyyi naa chéri boy moom mu ngi si lakka bi. Léegi man maa ngi nii fii di defar suma fried rice. Fried rice bi duma wane yëpp parce que mu ngi suma am channel bi already, waaye anyway ku ko bugga rek soo demee suma channel bi di nga ko fi gis. Waaw, so man moom laay defar nii, bota laa ko defee nii, bota ma def spring onion, après ma def suma sipa sipa bi, def fa am suñ seasoning salt bi. Soo léegi dama ko bàyyi tuuti rek dem ma soog a def. Suma gaay yi, gis ngeen suñ fried rice bi ngi nii pare na, very colorful and crunchy. So wax naa leen ne wanuma leen process parce que maa ngi ko amee suma channel bi. Ku bugga rek soo demee soo seetee suñ vidéo si di nga ko fa gis. Fried rice xaw ma fan lan laa ko defaroon, foog naa bit lamb chops or something. So mu ngoog, dafa neex nag ba bugga dee, very yummy. Nga lii dafa ànd ak lakka bi, grill bi ak salade, teg tamit suñ sauce, suñ dip sauce bi. Suñ buggee dip si sauce bi wala ñu def si dip si maalo gi, sauce bi daal yëpp la àndal. Waaw, soo mu ko tey daal fii laa génn dama tay. Waaw, fu mu nekk nag pare nañ. Suma dëkkandoor yi ñoom laa defaral nii, ku nekk sa plata. So moom laa ñëw nii raab yóbbul leen ko ba pare, ku nekk mu defal la mango laasi. Waaw, am ñëw bind ko fa sax, wallaay balaa duñ xam lan la. Soo mu ngoog, soo nii lañ def rek, gis ngeen. Ay ma ne ko ah mu ngoog nag ñun pare nañ. Ma ne ko tey nag dañ lal si suuf comme niñ ko defee woon rek tamit si lifin bi, toggaay suuf moom lañ def nii. Soo maa ngi teg samay kusin, gis ngeen nii, ñu def nii, def suñ it mubarak kusin seek yooyu. Ah mu ngoog, tey nag suuf lañ def nii nii rek, toggaay suuf moom dafa neex macha allah. Xaaral ma ñëwee nii wan leen, gis ngeen ma ne ko ne mu ngi nii, ñu ngi am suñu fried rice bi ngi nii, gis ngeen naka laa ko defee. Ba pare ñu am fii nii tamit suñu salade, very nice and easy ak simple rek lañ def, parce que am fii nii tamit suñ coleslaw, suñ sauce bi ngi nii moo nekk nii, nga xam ne duñ dem without moom. This is special grill dip sauce bi macha allah. Ma ne ko ne ñu am tamit suñ lakka bu rafet bi macha allah, suñ chicken a ngi nii fii, ñu am fii nii tamit suñ lamb bee ngi nii. Vraiment Zeynab looy ree, xamuloo xale bi su xamul naka laa sonné sax muy ree. Soo mu ngoo gis ngeen mu ngi nii. Tey nag dañ def affaire suuf, ñu am fii tamit suñ juice. Waaw, one of my favorite again, mango lassi bi nii nag suñ mojito la, strawberry. Mu ngi tam moom tam mu ngi suma channel bi as well. Ñu am ko fii nu mu tàngaayee nii moom foog naa pere rek ta lifin si lii nii la. Yéen Zeynab li moo ree. Soo mu ngoog tey nag it bi nag nii lañ ko defee, lal si suuf nii rek. Dellu fan Mauritanie, wax naa leen ñun ñooy waa am, ñun ñoo moom dëkki naar yi Saudi Arabia. Tey dañ dellu suñ dëkka. Waa dañ leen pirate tey. Mu ngoog, soo mu ngoog nag macha allah macha allah. Yéen ñëpp di leen waxaat it mubarak. Hope ne yéen ñëpp enjoy ngeen seen it bu baax a baax a baax, yéen tam ak seen family. Ma ne ko julli Tabaski man dafa mën a sonna, nit ñi dañ si mën a sonna trop trop, waaye alhamdulilah fekkee ko rek sant yàlla, mais fekkee yu bari yàlla bi bu mu nekk suñ mujjanteelu julli, yan nañ toog di ko célébrer ak suñ famille yépp. Waaw, si jàmm ak salaam, si wér ak wérle ak yokkute incha allahu rabbi. Kon nag Cooking with Marie Bachir lii la leen amaloon tey. Suma am it naka laa ko defee. Soo bii moom dama leen ko yaatal ba mu yaatu, wan leen from the starting to the end macha allah rabbi. Kon mu ngoog, léegi fu mu nekk nag ñu ñëw nag dellu nag sa ambiance ba. Soo mu ngoog mu ngi nii.
Xar mu góor de lañ la laaj, boo ko amul bu jigéen, boo ko amul reyal, rey ko moom de dagan na, xale yi jóg di ñaan.
Waa suma gaay yi, léegi nag maa ngi nii nag di ñëw nag dem suma make up kat bi, maa ngi nii si yoon di dem, soriwut ma. Soo damaa dem nag mu make up ma nag yàq suma kanam gi, su ko defee nag ma ñëw na jàkkaaroo ak yéen si ngoon si. Macha allah, léegi ñu dem mu defaral ma nag, moom ma dee defaral yu rafet incha allah rabbi. Daa leen bu nekk maa ngi nii suma am make up artist bi Kemi, moom ma dee make up every time, jox ma a very nice beautiful makeover, and then she does photo shoot as well, home service as well. So Kemi, can you just tell them what you do? What
Hi, beautiful people. My name is Kemi, also known as Ruby Makeovers. So yeah, I'm available for any kind of makeup, photo shoots, and any kind of makeup, for any kind of occasion, birthday, wedding, parties, name it. I'm available.
Yep.
So I'll be expecting you to contact me. Thank you.
Exactly.
Soo gis ngeen, mu ngi nii, macha Allah. Ma ne ko moom daf dee def every occasion, xew, ngénte, daf dee ñëw all the way foo nekk, mun na laa fekk si yow. Soo ko koolee rek jox ko sa postcode bi, moom mu ñëw. Wax dëgg neex Yàlla, daf dee def photoshoot as well, beautiful photoshoot la lam dee def. Man mooma dee like yaaxa si photoshoot ak tam makeup, especially this summer bi nga xam ne occasion si ñu ngi bari. So any ku bugg a am photoshoot rek wala am makeup, soo mënta ñëw, moom mun na laa fekk si. Waaw, so gars yi, ma defar, after then dinaa leen.
Tabaski jotee waaw ba nu rendi xar ya, ñëpp ñaanalante keroog ca bis ba, ku la tooñoon na ko baal. Man fonk naa la, man fonk naa la, Ibu, man fonk naa la. Keroog ci bis Ibu Njaay, ku la tooñoon na ko baal. Yaay ba nu rendi xar ya.
Kon gars yi, gis ngeen Kemi li ma yaaxa. Ah non, neexut ba neexut na, waaye Kemi make up na ma lii, macha Allah. Make up rek lay def, make up rek lay def. Waaw. Seet leen lii rek. Man ma la ko waxee, ku bugga rek nga ñëw rek mu spoil la. Beautiful.
Thank you. Aww.
Ah, ak suma létta yi, ah, lii ëpp na.
It's 1 minute now. Okay.
Alhamdulillah, santala. Alhamdulillah, santala. Yàlla li fi def ay guddi njëkkee lu ko dégg ak jullit. Ñaanu mu ay dogal. Ma julli bi dem yàgg na. Ay waay. Bige si ñaan ba léegi maa ngi si yow, si ñaan dem ba jërëjëf si def na lii. Daa soore. Ay. Mu dem daa soore. Dem daa soore saxaar. Ay waay. Yàlla buur bi day nattu jaamam. Muñal lu la dal, Yàlla buur bi day nattu jaamam. Yàlla ko nelaw ba mu jooy. Seydou Daram Njaay, Seydou Daram Njaay, Seydou Daram Njaay, Daram may ni nani. Astu ko xaate, nde Astu mi, yaayu Fat Caam, Ismaila Caam. Ndeysaan. Xawaare lañu wax. Ndeysaan. Faatu Sangare. Ana Azutu Caam. Ndey Faatu Juuf. Njuufa ñoo ko baay. Ne way Suleymaan. Ni yaayu Mustafa. Ne wàcc nga. Jox ma lii laa wax. Ay waay. Ne wàcc nga. Ne jox ma lii la wax. Ay waay. Ay waay. Ak noonu la. Bu ko ma falu. Njaga Mbay rek laa bëgg a ibbee yéen, parce que xawaare laa wax, xawaare laa leen indi. Te Njaga Mbay, xam ngeen ne kuy xawaare rek ku ne moom ngay jàppale. Ay sax. Fii may jàpp fee. Dana ñëw mën a ñaaw. Ab lay dee bay baakale. Lay wëndeel lay wëy. Yàlla bindal yi. Yàlla bindal. Yàlla na ma Yàlla yiir. Ndeysaan. Ne xam naa. Jollo woon. Doomi Abdou Jere.
Allongi ñoy ñoy Ablaye Ndiir ay waay. Ay ay. Maa xam-xamu la, bul ma yàllaay bind ci jaam ñee. Nawle yaa ngi lay xaar, noon yaa sax di la xaar, njaboot gu sew gang lay xaar. Ndeysaan. Daw ku wara ji, daw ku wara ji, bul ko daw ba mu xam ko, mën naa yokku la ko metti. Ne daaram njaay, ne daaram njaay, yàgg ci nga jiiri. Ndeysaan. Ay waay. Daa sori. Dëkk baa ngi dem daa sori, saxaar ga ay waay. Daa metti. Kuy jullit laa ilaa illaahu. Daa sori saxaar. Ndeysaan. Doomi Adama Njaay, ay waay. Du koy muñ ay. Asalaamualeykum wa rahmatullahi, suma gaañ yi, di leen seet, di leen ziar. Man la waa seen xarit Marie Bachir. Yéen ñëpp di leen nuyu bu baax a baax a baax, di leen seet, di leen ziar, di leen wax ne Eid Mubarak, di leen wax ne xam ne yéen ñëpp am ngeen a very beautiful Eid, di leen wax ne mu ne ko ne macha Allah, fekkee nañ ko si jàmm, yal nañ ko fekkee waat si at yu baree baree bari, incha Allahu rabbi. Ma ne ko ni ma ko dee defee ak yéen rek, ñëwaat fii toog fii Marie Bachir. Xam ngeen ne Marie Bachir moom su ñëwee fii nii rek dafaa ñëw rek pour baaluwante yéen aha su it gi passé ba pare, ñëw rek pour wax leen ne jërëjëf rek, parce que macha Allah rabbi, yéen moom kenn du yéen ci man. Ma ne ko ne moo tax ma ñëwaat toog fii nii rek pour rek wax leen jërë ngeen jëf. Ma ne ko ne ba loolu noonu passé, nuyoo gi dama ko njëkkee suma jëkkër jooju noonu mooy Mouhamed Bachir Fati, di ko seet, di ko ziyaar, di ko wax jërëjëf, parce que bu du toon moom, li may wax saa bu nekk rek, du ma mun a ñëw toog fii. Ba loolu passé, ma nuyu suma yaay jooju mooy Seynabou Mbey, di nuyu suma turandoo jooju noonu muy Marie Jobaate Diouf, di nuyu suma papa yëpp, ñoom suma papa Ibrahima Jobaate nekk ba Amérique, suma papa Modou nekk ba Gambia, ñoom ñëpp maa ngi leen ñu nuyu. Di nuyu suma bàjjen yi, di nuyu suma mbokk yi ñëpp, bàyyiwuma kenn, suma waa kër ñoom yaay, suma rakkay Betty Ñeng, Umi Alpha, suma cousine yi yëpp, Bébi Jee, Adam Touré, yéen ñëpp maa ngi leen ñoo seet di leen ziyaar. Di wax ne tamit, macha Allahu rabbi, ma ne ko ne comme naka laa ko dee defee ak yéen rek, di fàttewu ma tam suma dëkkandoor yu baax yooyu noonu, ñoom ñëpp maa ngi leen ñoo nuyu, ñoom ñëpp di leen seet, di leen ziyaar, loole ko si Adam si suuf, Binta Bojang, Kombe, ma ne ko ne Ileen, suma xariti xol yooyu noonu, Mati Jaañ, yéen ñëpp maa ngi leen ñoo seet di leen nuyu, Ndey Fatou Joone, Mariam Jawne, Ndey Anta Ami, képp ku ma su ma tuddee, ku ma tuddul rek nga jéggal ma. Ma jógee foofu noonu ma dem suma fa waa kër Fati Kunda yooyu noonu nga xam ne macha Allah rabbi, ñooñu suma foog suma toogee fii foog ma nuyu leen, jox leen, xaasal leen suma sëyukaay boobu noonu Fati Kunda, dooree ko si Ndey Sukay ba si Umu Kee, yéen ñëpp maa ngi leen ñoo nuyu. Mariama Fati, ma ne ko ne am Fatima Fati, Ana Sol si Amérique, yaa Mari Sol Fati, yéen ñëpp maa ngi la ñoo seet di leen nuyu, suma goro yu baax yooyu noonu di anti Aida Thiam, anti Aida Diak, Mama Cilel, anti Nabu Thiam, yéen ñëpp suma goro yi yëpp maa ngi ñoo nuyu, Thiameen, Jaageen, ñëpp suma limee rek juum. Ba loolu passé nag, ma ne ko tey dama ñëw nag pour nag ziyaare wante ak yéen. Ma ne ko ne ba ma peree, ma ne ko ne suma yaay, suma maam jooju noonu di Ami Soose, ne ma Mari, ma ne ko naa, mu ne ma yow da nga bëgg a ngoyaan torop. Ma ne ko waa Ami, loolu dëgg la. Mu ne ma dama laa jox salibo. Ma ne ko ah, salibo? Mu ne ma ne waaw. Ami nekk ba Gambie, macha Allah rabbi, ne ma daf ñoo recordal lu neex a neex a neex. Waaye nag ma ne ko ne xam ngeen rek muy record, waaye keroog mu amoon a little bit of lifin rek, nawet du nekk di off ak yooyu noonu. Ma ne ko ne waaye ba léegi rek dangaa gis ne recordal nañu fiw, waaye suñ dee ba si digga rek daf dee off. Waaw, waaye ba léegi rek dinaa leen dugalal loolu noonu. Waaw, ma ne ko ne ma daw dugalal leen benn woy buñ ibbee, su ko defee suñ paree nag fu mu em rek ngeen xam ne foofu noonu bilaay dafa dog rek. Waaye nag macha Allah rabbi, comme que laalal nañu rek, loolu noonu dina ma neex, parce que xam naa ne yéen maa yow ko joxan, maa yéen a ko joxante, da ngeen bëgg a ngoyaan, mu bëgg a ngoyaan. Waaw, ma ñëw nag, xam naa tey duma fi yàgg noonu sax parce que tas taay, waaye ma ne foog rek ma ñëw rek jàkk sang naka ñëw rek li fi nante ak yéen, macha Allah rabbi. Léegi ñu dem si Ami. Ami nag woyal ñu tamit lu neex loolu noonu, macha Allah rabbi. Su ko defee tamit Ngeen gis ci seen boppa, Marie Bass gis ci boppam, ñun ñëpp ñu gis ci suñ boppa. Ndax du mu ngu mu nekk nañ dem si àll.
Waa ndeysaan, asalaamaaleykum. Wuy may woy nag Mari Basir ko moom, Seri Basir, borom cooking, borom togg yi, borom suppu kànja yi ci Angleterre.
Waxal waay.
Ku bëgg lu neex rek ci togg Afrika, neel Mari Basir rek mu tegal la ko. Madame Basir, yaa moom li ñuy def nag, ndeysaan, ndewenal gi rek, ndax ku ne xam na ne tabaski la, baalante ak xale ba mu jeex, defante lu baax. Bisim la yaare, bisim la yaar, ñoo ngi deeti dem yaare. Waaw. Mari way naa la, Mari way naa la, Mari Basir way naa ko. Waaw. Mari way naa la, bisim la yaar, Seri Basir way naa ko. Mari lay woo, Mari Basir lay woo, sey bay sa yaay doo ñaawe. Mari way naa la, Mari way naa la, Mari Basir way naa ko. Waaw. Mari way naa la, bisim la yaar, Seri Basir way naa ko. Mari lay woo, Mari Basir lay woo, sey bay sa yaay doo ñaawe. Waaw. Lii yëpp Basir, Mari Basir ko moom. Madame Basir, xale bi nga xam ne nag xale bi sagal yaayam, bëgg ay mbokkam, bëgg ay maamam nag, moom laa may lii rek ci julli tabaski gi, mu bégalee ko ay xaritam. Jëli baay xale mal ma faatu ma kaay lay lay la la faatu bañ naay. Yoo lay lay la la, Mari Basir lay way wi yaa ko moom saara jëli yoo. Waaw, borom Angleterre, xale ñàkk bi Sere Basir. Yoo Sere Basir bi na ma ji lay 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 la laaw. Yoo yaay saara jëli ambiance. Waaw. Yoo Mari Basir bi ma ji lay beti jang la bokkal yaay ma jiin koy way tàcce leen ma neex waa Mari lay wooy borom Angleterre. Ana Sere Basir jolo daare. Ah. Mari Basir lay way wi yaa ko moom saara jëli yoo. Waaw, borom Angleterre, xale ñàkk bi Sere Basir. Yoo Sere Basir bi na ma ji lay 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 la laaw. Yoo yaay saara jëli ambiance. Waaw. Yoo Mari Basir bi ma ji lay beti jang la bokkal yaay ma jiin koy way tàcce leen ma neex waa Mari lay wooy borom Angleterre. Ana Sere Basir jolo daare. Ah. Xam nga ki may woo, Mari Basir du lay waxal na xale kuukin la lay waxal. Kooku lu mu toggul baaxul.
Baa ngi doog a ñëw. Basir, madame Basir, madame Basir, ana madame Basir, waa Faticounda, waa Faticounda, sëyukaay bi, Faticounda, sëyukaay bi. Madame Basir lu mu def ci am lii foofu. Waaw, lii yëpp Basir, Marie Basir ko moom. Madame Basir, xale bi nga xam ne nag xale bi sagal yaayam, bëgg ay bokkam, bëgg ay maamam nag, moom laa may nii rek ci julli Tabaski gi mu bégalee ko ay xaritam. Jële baax xalamal.
Ma ne ko ne ah, yéen a dégg amee lu neex lu mu woy loolu noonu, ibee woy seet gu neex googu noonu, macha Allah rabbi. Ah, ma ne ko ne loolu dafa neex, cosaan dafa neex. Ma ne ko cosaan dafa neex. Man moo tax dama dee wax saay bu nekk rek, man ah, Saalum daal dafa neex. Ci gàttal Saalum a neex, macha Allah rabbi. Ah, ma ne ko ne mu ngoog, macha Allah. Kon boog ma ne ko ne ba ami am naka maye Saalum bu neex boobu noonu, macha Allah rabbi. Ma ne ko ne ma ne xaaral rek ma ñëw indiwaat man tamit suma seasoning nii rek, wanaat leen ne leen ne gis ngeen suñ am new product alaat bi ngi nii, mooy suñ special grill sauce bi, Zizi special grill dip sauce bi mu ngi nii, macha Allah rabbi. Ma ne ko ne 2 days before Tabaski si lañ ko launch, moo nekk nii. Ma ne ko ne moom mun nga ko def si lu nekk, mun nga ko def si chicken, mun nga ko def si ganaar, mun nga ko def si lu nekk rek loo xam ne mu lul am naka loo lakka la, danga koo dippee ak moom rek mu neex ba bugg a dee nag. Te nag macha Allah gay saalit nañ si ñoom suñ chicken and lamb bi, moom tam mu ngi nii, moom tamit mun nga koo defeeree, mun nga ko seasoné lu nekk. Moom season la, bii sauce la waaye bii season la. Ñu am suñ sauce, suñ am xorom bi mooy seasoning salt bi. Xam ngeen rek léegi léegi doo bëgg a season wet, nga bëgg a season dry, mu ngi nii moom tamit. Ñu am suñ green suñ roof bi. Roof bi moom mun nga koo use pour roof jën, mun nga koo use pour tamit season jën, mun nga koo use pour roof méchoui ak tamit chicken. Ñu am fii nii tamit suñ green seasoning bi tamit, macha Allah, moom tamit mu neex ba bugg a dee. Moom tamit mun nga koo use tamit pour lu nekk, jën, chicken, lamb, lu nekk mun nga koo use. So set bi set of five la. Ku ko bugga rek nga contact ñu, wala su fekkee da nga bugg a jënd individual, mun ngaa dem tamit suñ website bi www.cookwithmarybashir.co.uk. Macha Allah, moo nekk nii suñ set bi mel rek, macha Allah, mu nekk suñ set bi. Ma ne kon ma ne rek boobu noonu tam naa ko indi rek, su ko defee ma like wan leen ko. Xëj na am na ñoo xam ne xëj na bi moo nekk first time ñuy seetaan, su ko defee ñu xam ne ñu ngi amee seasoning, homemade seasoning la. Suñ waañ bii lañ ko taxaw defaral leen ko, defar bu jekka, defar bu sell, macha Allah rabbi. Ah, mu ngoog. Bu loolu noonu passé tamit, ma ne ko ne bugga naa la ñëw indil benn woy bu lifin rek, su neexee Yàlla. Xaar leen ma indil leen benn woy bu bi ban la sax. Oh, bis bi na suma woy bi la, bi dama ko bëgga de, Marie Jobaate, ndeysaan. Waaye xaaral ma indil leen, xam ngeen man moom ndeysaan man ak ngoyaan. Xaaral ma indil leen bi. Su ma leen indilee bii, after ñu delluwaat si ami, ñu ñëwaat delluwaat si ami, after ma tëj, macha Allah. Ah, ndeysaan, maa ngi nuyu ñëpp, di si bëggee ñëpp, képp ku nga xam ne yaa ngi maa seetaan rek maa ngi laa bëggee, macha Allah, di la wax ne Marie Bassirou love you all. Suma goro yu baax yooyu noonu, duma leen musa fàtte di leen nuyu, macha Allah, ndeysaan.
Yawa Sekko famille bi gërëm nañu la. Mag ñaa ngi ñaanal,
yaa ngi def lu baaxoo, kenn demul bala. Ndeysaan.
Mag ñaa ngi ñaanal, yaa ngi def lu baax. Yawa Sekko yaa ngi def lu baax. Dundal ba mu yàgg sa dund gi am na maana, kenn demul bala. Dundal ba mu yàgg sa dund gi am na maana, kenn demul bala. Way leen koy seeri Ali Buuboy. Xam nga ni nga doon seeri Ali Buuboy, kenn demul bala.
Ndeysaan. Su ma leetee nag Sofia ma ko leetee, gis ngeen naka la ma yaaxee, ma jóg wanaat leen. Ndeysaan.
Way leen koy may sama yow koy.
May sa
Sa yaay la,
Biige Siñaan, suma xarit boobu Siñaan Demba moo jaar si mbuba bu rafet bii. Waxoon naa leen ne Biige Siñaan moom moo ma bi ma toggee añ ba pare ak bii mu ne ma soo paree seen sa toog waxaa sa gaay yi. Biige Siñaan, maa ngi laa gërëm di la sant. Siñaan Demba, yow da nga sori si man ah.
Maana ndeysaan. Fatiya ka samboy ñaño yaa ko moomoy. Ndeysaan, ndeysaan. Def lu baaxoo ki demul bala, yaa ngi def lu baaxoo dundal ba mu yàgg, sa dundi gi am na maana, ke demul bala. Ndeysaan. Ana Sali Caam, séri Maam Lay Jaasi, Sali Caam mu baax mi, ay waay ñeñu bana mañ sa Sali Caam mu baax mi. Ndeysaan. Suma daalin boobu Salimata ana nga yaa ko moomoy. Ndeysaan. Am na maana ke demul bala. Ndeysaan. Sa dundi gi am na maana ke demul bala. Ndeysaan. Sa dundi gi am na maana ke demul bala. Ndeysaan. Kenn demul bala. Ndeysaan. Ndeysaan. Riiro kenn demul bala. Yaa ko moomoy, kenn demul bala. Baaxooy sa dundi gi am na maana, kenn demul bala. Ay, kenn demul bala. Kenn demul bala. Kenn demul bala. Riiro kenn demul bala. Me na xaaral ma snap tuuti. Macha Allah. Ma ne ko ne ah, macha Allah, gis ngeen kii mu ne Saalum a ngay li riir. Non, Saalum su riiree rek, macha Allah, Saalum rek. Ah, Saalum ëpp na waaye yéen, macha Allah, macha Allah. Ah, ba loolu noonu passé tamit, ñu delloowaat tamit si Ami mu mayal ma suma Faticounda yooyu noonu nga xam ne dama leen nopp lool. Waaw, Faticounda yooyu noonu, xam nga ne Ami du ñëw wëta mu tëdd ta nag du leen laal. Léegi ñu dellu si Ami, Ami wéyal ma nag suma Faticounda yooyu noonu nag, suñ paree ñëwaat.
Waa ndeysaan, looluy dëgg. Marie Bassir nag nee na mu ngi gërëm waa sëyukaayam, waa Faticounda, waa Faticounda, di gërëm Betty Thiam mi nga xam ne mooy gorom bi nga xam ne nag wax dëgg Yàlla dafa jiitu nag, waaye mu ne du ko fàtte ndax gorom bu ko bëgg la. Yal na Yàlla def jàmm.
Kunda. Ay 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 ay, ah, macha Allah, gis ngeen ami lu mu leen laalal, waaye nag dangay waaru. Ma ne ko ne affaire bi moo nekkoon di dog rek, macha Allah rabbi, ah, loolu rek moo si cat bi. Ma ne ko ne kon mungo kon gaay, ma ne ko ne ah, dëgga dëgga neexul ba neexul nag, aw ma seen fay. Ma ne ko aw ma seen fay, di leen wax ne jërë ngeen jëf, fii laa koo dog si. Waaw, parce que fu mu nekkal maa ngi xalaat tàyyi ba bëgg a dee, waaye ma ne ko macha Allah rabbi ci la bokka. Ma ne ko ne alhamdulilah biñ ko fekkee rek ndéwénal gi. Ah, mi ne xaaral ma ñëw war a jokk wante yéen rek tëj nag vidéo bi nga xam ne moom laa doon def previous before it. Waaw, def ko before it, def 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 ba tey. Soo foog nag ma ñëw nag toog nag jàkkaarloo yéen ak yéen nag ma tëj ko, macha Allah. Soo kii ñëw ni ma ne ko ne soo gis ngeen noonu la nag, moo tax mi ne ma ñëw rek. Waaye yéen ñëpp di leen wax ne Eid Mubarak, ngeen am a very beautiful Eid. Xam naa am ngeen ko sax, waaw, waaye ngeen stay safe tamit, macha Allah rabbi. Te wala Home Cooking with Marie Bachir moom mu ngi fi rek saa su nekk rek, ah, di ñëw rek di leen bégal rek tamit si ay tooga yu neex, macha Allah rabbi. Ah, ma ne koy defante yéen yu baax a baax a baax a baax a baax, macha Allah rabbi. Leen wax ne tamit summer bi, comme ma leen ko waxee rek, any opportunity buñ am rek pour génn rek dinañ sankuwante ak yéen, wan leen around. Waaw, léegi-léegi ñu togga fii nii si waañ bi, ñu pare dem si parc bi toog waxtaanee foofu noonu, yëpp mu gën a neex rek, yëpp si fun, yëpp si ambiance, macha Allah rabbi. Ah, képp ki nga xam ne rek toog naa fi te tudduma la rek, maa ngi jégalu, ngeen xam ne rek xel mooy fattu. Waaye tey su ma sañoon képp ki nga xam ne laa waxal, ah, parce que wax naa leen Home Cooking with Marie Bachir family la, ñun we are family. Képp ki nga xam ne bokk nga si family bi rek, su ma sañoon fu ma toog nii dama laa tudda. Ana Oli Fall, ma ne ko ne Oli, nuyu naa la. Ah, suma Oli Fall moomu noonu, macha Allah rabbi, di la seet, di la ziyaar, di la nuyu. Ki nga xam ne daf ma géttane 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 bu bugga dee, waaye du ma ko faale, macha Allah. Di nuyu ñëpp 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 ñi nga xam ne ñu ngi ñoo dooleel, ah, di leen seet yéen ñëpp, di leen ziyaar. Anti Emma, ma ne ko suma yaay jooju noonu, suma yaay ju piire pataas gi, yow xam nga ne duma la fàtte mukk. Ah, suma yaay yi nga xam ne dama ko gëtën ba bugga dee. Nuyu naa ñëpp daal, yéen ñëpp di leen seet, di leen ziyaar, di leen wax ne incha Allah rabbi yaa nañ ko fekkee waat si beneen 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 julli bañ mun a toog fii nii. Ko defee tamit ma gis leen, ngeen gis ma, te bu kenn manqué si barki salaatul faatiha, Yàlla bu kenn manqué waaye incha Allah rabbi. Léegi nag ma may leen nag suma benn woy boobu noonu nga xam ne incha Allah ma dem de recently play mooy bi ñu tëjee suma woy bi, ndax du xanaa ne ma ne ko ñu tëjee suma woy bi, macha Allah. Xam ngeen ne suma woy bii nii moom, ma ne ko ami daf ma fi jekku si bii nii, moo tax bii nii moom macha Allah rabbi su ma toogee fii nii moom lay ubbee. Moom gis ngeen ne sax si YouTube bi moom lay ubbee. Ah, so moo tax mi ne xaaral ma tëjee ko rek nag, macha Allah. Ah, duma siy doylu te xam naa yéen tamit xam naa dana si doy, si ngoyaan ngee neex, yéen si ngoyaan gi la, macha Allah rabbi. Ñu may leen boobu noonu.
Aka neex. Léegi xaar leen ma ñu tëjee bii nii. Am na benn bu taas bu neex bu ma ami taasul. Xaaral ma seet. Mu ne Marie Bachir lu mu togg baaxul. Am na lu mu ko jox du fi ne ba toog de. Ma seen na bii nag.
Xam nga ki may woo.
Marie Bachir da lay woo.
Ndax xale kuukin la lay waxal.
Ay ay waay waay.
Kooku lu mu toggul baaxul.
Marie Bachir lu mu toggul baaxul.
Sëriñ Basir
lu mu toggul baaxul. Ay waay.
Moom lu mu deful baaxul.
Ah, ami tamit lii lan la nii?
Sëriñ Basir lu mu toggul maa ko si mag jamaa daal. Mari de ñëw leen ñu lekk. Mari ku ko am loo di wax.
Bi Marie Saay.
Mari ku ko am loo di wax.
Bi Marie Saay. Ana Marie, jóg leen. Bi Marie Saay kenn ko tudd Marie daal jógal.
Yéen a leen seetaan.
Ay.
Mari lakk na dëkk bi.
Xanaa neex.
Kuy soxla jógal maay. Baa ngi ñëw ñëw. Basir, madame Basir, madame Basir, ana madame Basir, waa Faticounda.
Waa Faticounda, waa Faticounda.
Sëyukaay bi.
Sëyukaay bi.
Sëyukaay bi. Madame Basir mu def ci am
Ëpp na. Mu ngo kon macha Allah, fii lay tëjee ak yéen, di leen wax ne jërë ngeen jëf, di leen wax ne déwénati, ne fekkee ay yoon yu bare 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 bari, macha Allah. Ah, leen wax ne su fekkee ne ku ees nga, bul fàtte subscribe suñ channel bi. Ah, mel ne ko ne nga share as well, like as well. Ah, mel ne ko ne macha Allah rabbi, incha Allah rabbi, suñu Yàlla mayee kattan ak wér, su neexee Yàlla, léppa lifin buñ am rek nañ leen ko indil. Maa ngi nuyu nag suma am nit ñooñu nga xam ne ñoom ñëpp, képp koo xam ne rek yaa ngi toog si YouTube bi di toog rek, maa laa nuyu di la ziyaar, di wax ne yéen ñi nga xam ne ñoo seetaan rek, ngeen ñaanal ñu Yàlla yokk suñu xel ñi, gën koo yaatal, su ko defee ñu gën nañoo indi nag recipe yi gën a neex, incha Allah rabbi. Man Marie Bachir bàyyi ma kenn, seet naa ñëpp, ziyaar naa ñëpp. I love you all. Waa gaay, ma may leen bonus rek, bi moo nekk bonus day after Tabaski. Waaw, gis ngeen, xam ngeen Tabaski dangaa nekk di lakka, gis ngeen lii lañ lakkoon. Dangaa gis ne léegi léegi xëy na yëpp mënut a jeex, mu ngi def si fridge bi. Soo léegi dañ koy ñëw nag toon ko, dafa ruuñ ruuñ, xam nga ruuñ lañ ko de wax, ruuñ mooy comme lu mel ni soos soosi marine, waaye ba léegi tamit dafa mel ni comme soupe. Anyway, ruuñ ruuñ daal. Ma sonna waaye gis ngeen li ma fi am, lii rek laa fi am. Da pare ma am fi suma pompiteer yii nii rek, lu em rek. Waaw, dañ ko defar ruuñ. Soo léegi maa ngi teg fii suma sigeer, damaa ñëw nag yo am def suma diw. Foog naa ruuñ nit ñi xam nañ ko de. Tuuti diw rek lu em, parce que warta am diw bu bari. Léegi ma xaar diw bi tànga, ma mel ne comme ku saaf pompiteer bi ba mu brown rek, ma génnee ko rek, sànni si ndawel bi, yokk si tuuti ndox ba nga xam ne gën na, parce que moom sax ñor na ba pare, ba mu gën a bàyyandi ko, ma sànni si suma lifin rek. Loolu mooy ruuñ. Waaw, gis ngeen saaf naa suma pompiteer bi ba mu brown. Léegi damaa ñëw nag jël si suma lii, xam nga moom am na xeti lakka bi ba pare, dañuy jël nag saaf ko moom tamit. Waaw, pare yokk si tuuti ndox. Léegi nii, léegi suñ paree nag yokk si ndox, yokk si ndox nag, bàyyi ko. Ngeen téye benn loxo moom mi moo neex. Léegi nga fu nekk nag ñulug naa ko ak ndox tuuti. Ngeen ñulug naa ko ak ndox, soo dama ko bàyyi nii nag, dëpp ko nag, bàyyi ko nag bam gën a lifin. Su ko defee nag ma pare jël onion si rek, ferej ko rek, sotti si sotti si pompiteer bi rek, def si tuuti mustard, wala soo bëgg sax bu ko si def, def ko lu mel ni xala soupe, waaye tamit dafa mel ni diggante soosi marine ak soupe daal. Waaw, loolu la. Gis ngeen nga am ko la nice ma ko saafee. Soo noonu la nga xam ne left over si nii du waste, di nga ko mën a convertaat si leneen.
Ba léegi lu ñoo gunge suñ seasoning salt bi moo ñoo gunge si suñ ruñ de. Waaw waaw, moom rek lañ see def nag, mu am cafka gu neex a neex a neex a neex a neex. Waaw, cafka bu sàppa bu sàppaaral. Waaw, moom rek moo ñoo gunge salt gi rek. Ok, gis ngeen. Ngoog léegi ñu may ko mu bax, ñu dëppa ko, bàyyi ko mu bax nag ba def ba xam gu gaax. Mun nañ see defaale sax pompiteer bi nii nu moo baxee, pompiteer bi tam dina ñoraale parce que dañ ko saaf rek moom tamit. Léegi nag ñu dëppa ko nag, may ko ndox. Xam ngeen moom ñor na ba pare daanaka parce que lakk nañ ko ba mu baax. Affaire bay ngay lifin ba léegi. Soo léegi li ma am fii nga onion laa jël tuuti rek boole ko together, red and white, ba pare ma def fii tuuti 1 teaspoon of mustard ak suñ seasoning salt bi. So dama ko see sotti nii, ma bugga mu dee. Lii mooy ruñ. Way yaay yooy, ar leen de. Soo nga def nii rek, nga xam suma loxo bi mënuma defe ne benn loxo, man loolu mooy suma problème. Soo léegi ma bàyyi lii leen ko bàyyi rek, deppa ko, bàyyi ko fa rek, yëpp jaxasoo. Waaw, suma gaay, gis ngeen suñ ruñ bi pare na. Lii mooy ruñ, xaw ma ruñ, xaw ma xayam. Gis ngeen ba léegi ma bàyyi ko tuuti rek, ndox bi xala wàcce tuuti, waaye tamit man bëgg naa si ñeex bi, ah, di si suy si mbuuru ji. Waaw waaw, ngoog. Soo gis ngeen nii la rek, balaa ñu ko jël di ko waste, mun nañ koo transform into something else. Waa ana suma gaay, suñ ruñ pere na. Gis ngeen li naka la yombee. Soo gis ngeen mu ngi nii. Léegi dañ ko dem lekk ak suñ mburu. Mburu bee ngi nii, French bread, oni baguette boo am rek. Soo gis ngeen def nañ fi lu gaaw a gaaw a gaaw, transform nañ ko si saa si ak lifin. Xaaral ma def moo sax lifin moo ñeex. Waaw waaw, yàlla xaar leen de. Ngeen nii rek nga xam ne dinga ko mun a lekkee ak sa mburu. Donc soo gis ngeen, xam ngeen lii balaa ngaa jël lifin bi di ko bàyyi si fridge bi mu faa yàgga, soo paree ñu jël ko sànni ko. Soo mun nga koo transform into this as well. Ba pare dafa am ñaari façon cafka, dina am cafka lakka bi ba léegi, ba pare tamit cafka bu unique laa am. Soo mu ngoog, ma ne ma indil leen lii nii rek bonus, wan leen ne rek ah buñ sànni leftover yi, mun nañ koo jël rek boole ko ak lu mun a nekk nag. Leftover lu mun a nekk da jël ko rek boole ko rek ut luñ ko tooga. Soo mu ngoog, soo ñun ñu dem gaaw balaa moo sedda. Jërë ngeen jëf.